Lu tax nga jóge ci Covid 19 dem ci dossier Ousmane? Sénégalais yi génn, ñëpp xam nañ injustice am na, waaye gisoo ci majeure partie ci acteurs culturels yi kenn ku yëkkati kàddu wax, parce que waa ji préparé na leen. La imam ba waxoon xutba ba leelatul, ndaxte damaa lokk ay acteurs culturels, lokk ay mbër, lokk ay sportif, lokk ay sëriñ, lokk. Waa ji da leen préparé, jox leen loo xam ne moom la ñu noppaloo seen bopp, parce que dossier wu Ousmane la ñu war a lijjanti. Te bu ñu waree lijjanti dossier wu Ousmane, nañu def de telle sorte que mooy ñi nga xam ne ñoo gën a bëri wax, ñi nga xam ne dañ leen di déglu, nañ leen jox xaalisum Covid 19 la Ousmane su la Macky Sall jëndee woon majeure partie yi nga xam ne dañoo waroon génn wax ci wàllum injustice bi. C'est pourquoi ma jàpp ne mbirum Covid 19 moom, képp ku ca laale, yet bi dafa war a dal sa kaw, parce que mbir la woon boo xam ne dañ ko doon teg pour kenn ku nekk lekk, dara du ca dëgg.
Très bien.
Ba pare nag nga dem jëndloo ñu ay vaccin. Sénégalais yi comprendre ne vacciné ñu ñàkk respecté les Sénégalais, nga ñëw toogaat nañu vaccin yi ba leen ko pikiirul ma maye ji ko. Ñii pikiiru
am ay séquelles.
Ñii pikiiru amee séquelles, ñii pikiiru am na ca ku ca dee. Démb laay Démb laa ca dugg suñu kër di ko wax, maire ba ne ma mbaa xam nga ne diw la ko rey mooy pikiir ba.
Pikiiru naa ba tey. Oui.
Mais yéen ñi pikiiru woon ak man mi pikiiru, ñoo ngi dund ba tey wala dunduñu?
Ñu ngi dund de.
Dafa am feebar boobu ba léegi.
Te ñi pikiiru sax ñoo gën a wér.
Te maa wa léegi.
Ndax li ma toogaale nii.
Ah kay, xam Xam nga ne kon ab tappale.
Bàyyeegu ma ba tey. Man baa du feebar bi ma dal nii ci loolu la.
Mais ab tappale la. Léegi nag lii yow lii yëpp xew.
Oui.
Ñu ne nag léegi est-ce que dañ ko war a noppi la ci réew mi?
C'est compliqué quand même.
Non, loolu mënul ne.
Oui.
Léegi nag rapport bi seen rapport la. Covid 19 Albourakh da nga ko war a jeexal.
Covid 19 bi, rapport waa ñi fi nekkoon la, mais pas duñu fi ñi toog léegi.
Léegi li xew ci Covid 19 bi lépp xewee.
Oui.
Mais ñi joxe woon seen xaalis, Sénégal dafa am lu mu dajale. Bailleurs yi joxe seen xaalis, mais bailleurs yi ne waaw ok, léegi jox nañ leen xaalis, def ngeen, mais li ñu soxla mooy rapport. Rapport génn, mais dans les normes bu rapport génnee xanaa dañ ko war a jox ña war a liggéey, ña ci war a def def.
Tout à fait.
Defuñu ko. Waa ji jëlaat loo xam teg ko ca.
Moom Macky.
Kon complice la ci li xew ci mbirum Covid 19.
Très bien.
Léegi bu ñu ñëwaatee bi fi justice bi fi nekkoon, même justice boobu moo fi nekk ba tey. Procureur yi fi nekkoon, bu ñu jëloon seen responsabilité comme procureur yi ñu jox leen yoon bi, dossier ba tey mate na.
Oui.
Wala lan moo tax yoon bi fi nekkoon nekk fi ba tey, article yi fi nekkoon nekk fi ba tey? Lan moo tax tey ñi ngi ciy woo paa yi ñu cee woo artistes yi wala képp ki ñu ciy woo, lan moo tax woowuñu la woon bi fi Macky Sall di nekk? Parce que complice la woon ci li xew.
Très bien.
Da nga ko ci mën a toppee haute trahison, parce que moo ñu gëmloo ne l'heure est grave, nous sommes en danger.
Très bien.
Nga gëmloo ne ñu jaaxle ngeen, léegi xaalis ba ngeen ko jëlee ngeen séddale ko def ko mbirum link, ngeen lekk xaalis bi jamono boo xam ne da ngeen pauvre loo ay sénégalais yu bëri. Amatuñu ba tey.
Dëgg la.
La ko waral moo di Covid 19. Léegi tey sénégalais yi ñoo ne bi ñuy demaat ci élection présidentielle, dossier wu Covid 19 dañ ko bëgg a lijjanti, et moom la ñu nekk di lijjanti. Ngalawaay Covid 19 moom rapport bi seen rapport, rapport Macky la, rapport APR. Bu leen fi wax ne rapport Covid 19, bu leen wax ne kon rapport bi amul signature. Waaye nag la cay neex mooy képp ku ca laalee centime na yoon jaar fa mu war a jaar ak yow, parce que suñu xaalis la ñu soxla.
Très bien, yaa ngi wax loolu. Bu ñu fàttalikoo tuuti ci Covid 19 bi, ci la Moustapha Niasse nekkee président de la République, même bu dee 2 fan la ak 3 fan. Yaa ngi fàttali, ndax moom naroon naa dund ba dee, ndeysaan, du nekk président, te xeex na ko ba tey ci Covid bii la nekkee président. Oui, ministre yi nga xam ne tudd nañ leen ci war leen a yóbbu foofee ci Assemblée nationale. Oui, am na sénégalais yoo xam ni ñu ngi naan diw la, ñi naan diw la, ñi naan diw la. Da nga jàmm aperçu.
Mais bu ñu nee diw la diw la, bu mu la bett, parce que bu ñu demee ba ci ceeb ci réew mii, ñu naan saako bi jar na 100 000, ça pose problème.
Saaku ceeb.
Surfacturation am na 2 milliards par rapport ak ci ceeb bi. 2 milliards yu teg.
Très bien.
Ñu ne la dañ am na ñoo xam ne bëggoon nañ génn. Tu sais pourquoi Mansour Faye bëggoon génn? Wax ji yëpp, Mansour xamoon na ne lii di raam di direeku Covid 19 la, te bu ñëwee këram lay dugg.
Et heureusement ba l'État du Sénégal jël ay responsabilités ne Mansour Faye du génn. Bu Mansour génnoon, dootul ñëw. Ñaata nit ñoo bëggoon génn, demuñu? Déggoo Marème wax. Lan moo tax Marème xam ne Mansour mi dañ ne ko bul dem, mu taxaw? Lan moo tax dossier bi gaaw? Pourquoi Mansour Faye teg pression, tegaat pression ngir dem ca yoon pour ñu jox ko loo xam ne ni nañ ko firndeel lan la? Mansour xamoon na bel et bien que ni lii di raam di diree ku Covid 19 la.
Très bien.
Pourtant jeudi bi lañ ko notifié. Lu tax mënoo génn? Dossier wu Covid 19 la. Bu Mansour génnoon, dootul ñëwati abadan. Parce que nag rapport bi am na loo xam ne moom la ca wax te ñu am ca part de responsabilité. Anim gi nga xam ne ñooñu la ñu ñi doon jënd ceeb bi nañ ko jëndee, ñi nga xam ne seen xam màccu ca, amuñu ca expérience, te nag appel d'offre dara amu ca, niñ leen joxe ñu jënd ceeb bi. Kooku Mansour moom doo ko lijjanti. Mansour xam na ne day jëm haute cour de justice.
Mansour.
Xam na ko bu baax a baax. Matar Ba, ay mbiram da nga koy lijjanti si réew mi.
Wàllu sport.
Daas ñaa daas bi di Ngom ñaa.
Mamadou Ngom ñaa.
Mamadou Ngom ñaa ne lu mu lii consigné 150 millions. 400 millions boo xam ne dañ leen joxoon. Fédération basketball, dans les normes 14 millions, si je ne me trompe, 14 ou 15 millions la ñu war a jot subvention, ñu jox leen 140 millions. Nga dem si dossier boobu, nga dégg ne Saër Seck ne la man jot nañ 100 millions, mais li ñu jot maanaam defalu ñu leen sec, maanaam ñoo ñu ko joxe en espèce. Moom moo ko jël yóbbu ko ca benn banque. Ca rapport ba la mu génne mooy Ngom ñaa dafa génne ne ñu maanaam si rapport bu ñu génne ne Saër Seck nee na loolu amul, dañ ko defar signature. Te mat Saër Seck nee na mësul signé. Ab daas nan lay joxee nit xaalis lu mat 100 millions en espèce te signé wu ñu ko? Ça pose problème.
Kon xaalis bi.
Gris Bordeaux ne la. Gris Bordeaux ne la man 10 millions laa jot, jotuma 15 millions. Rapport ba wala kayit di la nga xam ne moom la ci génn enquête ba, Gris Bordeaux nee na dañoo falsifier ay signature am.
Te falsification rek délit la quand même.
Loolu duñ ko, dañ ko war a lijjanti. Moom it da cee bokk après mu porter plainte bu nekkee ne li muy wax dëgg la. Ngom ñaa ne bu ñuy répartir li nga xam ne xaalis fa nañ ko doon joxe, nee na Matar Ba moo def répartition bi yépp jox ko. Ne ko joxal diw, joxal diw, joxal diw. Loolu waroo ko mën a lijjanti.
Ok.
Boo demee ci ministère bi nga xam ne ñoo yoroon wàllum maanaam petite et moyennes entreprises yi te Moustapha Diop nekk fa.
Maire bu Louga.
Waaw, amoon fa kenn ku nekk ñu naan Bamba, maanaam Bamba Amar.
Bamba Amar mi waal di way.
Non, mais am na fa waajoo xam ne moo fa ne. Kooku moo nekkoon aide comptabilité bi, te moom biñ ko toppee ci enquête bi nee na amul notion wu comptabilité. Kan moo nekkoon ka yoroon gestion wu compte ba? Beneen Moustapha Diop numéro 2, te Moustapha Diop numéro 2 boobu moo ngi daw di dem.
Très bien.
Daw na dem. Amar Bamba moomu ne la, Bamba moomu ne la man heure bu ma demoon maa doon jëli ji ca BOA. Bank of Africa, 50 millions, 50 millions, 100 millions. Bu ma ñëwee ku ma ko doon jox mooy Moustapha Diop numéro 2, te kooku daw.
Très bien.
Bamba moom nee na la ba tey moom amul notion comptabilité. Beneen bi mooy nekkul l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Li gën a garaaw, mu ne la Moustapha Diop numéro 2 bi mu feebaree ci boppam moom moo ko remplacé doon joxe. Ñu ne ñoom dañ doon defar ay masques. Lu toll woon ci 6 millions. Ñu ne leen masques yi foo leen ko déposé? Ñu ne ñu jam ñaajo. Ñu ne leen masques yi bi ngeen ko jëlee ba pare, fan ak fan ngeen ko répartir, ñan ngeen ko jox? Ñu ne la joxe nañ ko ci màggalu Touba, parce que dinañ mbubboo sëñ bi. Dinañ mbubboo ndaxte sëñ Mountakha moo ne woon day màggal. Murit te wuy si ko te ragaluñu. Ñu ne masque ya ñoo ngi ko joxe woon si li nga xam ne moo di gàmmu leew, maanaam bi amoon Kaolack. Loolu la ñu wax. Ñu ne leen masque yi ko leen ko jox, ñu ne ñoo ngi ko joxaat ginnaaw gi nga xam ne xalifu Njaasaan bi génn na àdduna. Waaye ka ko yoroon loolu mooy xale bu jigéen bi. Biñ ne ko léegi ana kayit bi firndeel ne joxe ngeen fii masque, joxe ngeen fii masque, joxe ngeen fii masque, nee na amu ba tey andiwul, nee na dina andi. Léegi ministère boobu doo lijjanti plus de 2 milliards li ñu leen joxoon. Ñu war a jënd masque, war a ko lijjanti. Léegi lii lu mu lay firndeel mooy gars yi dañoo yoroon suñu xaalis di ko noosee, te dossier Covid 19 rek laa la dugg. Sport bu Sénégal bii, ministère ya fa jaar yëpp dañ ko war a lijjanti ak kum ca mënti doon.
Toog nañ fii ne la Coupe du monde nangam wala match, ñaari match amical jatal bi fi ne nee na la match amical, xam nga yan match, ñaata lañ ca defoon ci xaalis. Loolu yenwul maanaa.
Yenwul maanaa de.
Lobby bi gën a rëy bi ñu war a lijjanti ci réew bi mooy sport la, te buñ ca ba Fédération sénégalaise bu football.
Ah, Baba Tandian démb foofu nga toog la toog di ci wax, ah oui.
Maanaam Fédération sénégalaise bu football, jëm naa leen fi ñu toll nii, ñoom it dinaa wax ak ñoom. Équipe bi ñu jël di ko defee wàllum link, nañ ko ba. Beneen bi mooy jël xale yi football loo leen ba leen AIBD, ay ndaw génn ca, ku mel ni Pa Assane Seck wala keneen, ne leen fa ngeen bàyyi xale yi, jéemoo leen sax xool xale yi nu ñu ñibbee.